Jërëjëf, ñi ngi santaat bu baax téléspectateurs yi ñu seetaan, amaan mbégte bu baax a baax a baax. Xanaa ñëw rek ci waxi mag. Xam naa cax bi dama koy leb ndax comme temps bi xoju na. Macha Allah, damay ñëw rek ci benn leçon boo xam ne nii mbaam dafa dajee gaynde, daldi na ko dama lay poser ñetti question yoo xam ne nii lu ma jaaxal la, ma bëgg nga tontu ma ci. Gaynde ne ko question yooyu lan ak lan la? Mu ne ko nit ñi daal damaa gis ne dama leen di jariñ, buñ xëyee daañ ma takk sareet ma dem dawali leen dépense, suñu ñëwee daañ ma takkaat ma dem rootali leen ndox, bu nit feebaree daañ ma takk ma yóbbu hôpital, su ma génnee bu ñu amee problème mu transport gisuñu oto ñu takk ma ma yóbbu leen. Dépense boobu ak ndox moom may wuti, su ma lekkee suñ lekkee ba desal ci lañ may door a jox ma lekk, te buñ ñëwee dañ may yeew ci mbedd mi, ci naaj wi laay yendu. Yenn saa yi sax dañ may yeew bi bàyyi ma ma wutali sama bopp lu ma lekk. Yenn saa yi ma dem kër jàmbur mu dóor ma aw yat, te ñi ma dawal dépense bi ñoom ña ngi koy añee, ñi ma dawal rootali leen ndox it ñoom ña ngi koy naan. Buñ ñi may wëgg ndox sax dañuy bàyyi ba sebete ba noppi, ndox moomu du jóge ci ceeb bi ñuy sebete moom lañ may jox ma naan, te ndox miñ ko toggee man maa ko rooti ca teen ba. Kaas daal ay droit am daal ne ko bi ma ci gën a metti nag mooy buñ xoolee ki gën a sikk ci kër gi buñ koy dóor dañ naan ko mbaam nga. Daal di ne ko loolu daal bokk na ci li ma naqari, service bi ma leen di rendre daal ñoom joxuñu ma ko. Gaynde ne ko ah loolu de moom nit ñi ñoo ànd. Mu ne ko te yow jëriñoo dara nit ñi, yow wutaloo leen lu ñu lekk, te foo leen gis lekk leen, te fuñ la gis daw, te ku jàmbaar ci kër gi ñu ne ko gaynde nga. Ne ko man daal yii mooy samay question, li ma jariñ nit ñi jariñoo leen ko, te yow ku jàmbaar ñu ne gaynde jaay nga, ku yaafus ci kër gi ñu ne mbaam nga, te yow fu ñu la gis daw te foo leen gis lekk leen. Gaynde toog ba yàgg ne ko nit ñi fonkuñu li ñuy gis, nit ñi fonkuñu ki leen di teral, ki leen di toroxal la ñuy jox cër. Daal di ne ko doomu aadama moo baaxoo, soo ko defalee teraanga bu la waree faat fàtte loo ko defoon, bu la waree faat fàtte loo ko defaloon ci àddina. Daal di ne ko nag ba ma xamee seen jikko yooyu man ci laa wëlbati ko féetewoo fu ma romb fàdd ñu daanu, ndax su ma leen fàddul daaj ma fàdd. Mbaam ne ko kon ni may def mooy lànk, luñ ma def looti ma bañ, luñ ma sant ni ma bañ. Mu ne ko daañ la forcer te da nga yàgg ci aw dóor. Loolu moo waral soo xoolee mbaam day dox ba yàgg mu bañ taxaw ne dematuma, ñu dóor ba sonn mu ne fii laa mën a yem. Yenn saa yi sax bu ko caali xiiree mu goor ak sëf bi mu yor, bu ko defee bagage yi mu sëfoon tasaaroo. Loolu nag la nga cey jàngate mooy doomu aadama yi li ñuy gis ci seen gët ak li nga xam ne mooy teraanga jëm si ci ñoom, loolu duñ ko waggar, duñ ko fonk. Mais la nga xam ne seen yoon nekku ca te it amalu leen benn yitte, amalu leen benn njariñ, rendru leen dara, loolu ñaare loolu mooy doon seen yitte. Loolu nag ndem mala yee koy jàngat asama ak doomu aadama yi. Leçon boobu laa andi woon tey ci waxi mag, macha Allah.
Jërëjëf macha Allah, comme ni koy defee saa su ne rek, waxi mag moom lu am solo la, tey du bàyyi xel la, ndax it day am solo bu baax a baax ñuy déglu waxi mag, ndax mag mat naa ba cim réew comme ni ñu koy waxee, te ñun xale yi bu ñu jàngul ci mag ñi suñu dund dina xaw a jafe. Xam naa damay bàyyi suñu am nga tàggatoo rek ñu doog.
Waaw, jox mbokk yi dig daje rek, xam naa ci beneen jotaay. Ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñi nga xam ne ñi ngi dëgmal fële ca Poroxaan. Sant ñëpp, gërëm la, gërëm soxna Idia, sëñ Pape Sarr. Moom nag nit ku baax la, ndax yi muy wax da ko yàgg di xeex ci chauffeur yi, ci ñu am dal, am itam yar ci kaw tali bi. Am nañ mbégte lool ci jàkkaarloog moom. Sama nijaay bokk ak sama yaay ndeeg bàyyi, ñoom ñaar ñoo doon liggéey.